Waaleykum salaam, Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak li askanu Sénégal di xaar bu ngoonee 20 heures, kaddu yi ci wàllu ko cosaan ak aada njiitu réew di yëkkati jëmee ci ñoom. Président Sall di def lu ni mel bu 20 heures. Ñi nga xamante nag ñooy waa RADDHO, bànqaas ga farek Tambacounda, ñoom ne lañu ci xaar bokk na ca dogal yu wér, lu ci mel ni ak niilal ñeel yokkute gi ci njëgum courant gi. Fàttali ni ginnaaw discours bi dina am jano ak taskatu xibaar yenn yu Sénégal yi muy def moom président de la République. Wàllu ndox mi mu ngi léegi ci loxo yi Sen'Eau. Sen'Eau wuutu fi SDE. Démb lañ ko mandargaal ak signature. Ministre bi ñu dénk ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, di dalal xel yi yu doomu Sénégal ci wàllu ndox moomee. Kër gi ñëw dina sell, dina doy ca it yokkute du ca am ci wàllu njëg gi. Procureur ba ca Mbour moom talaata tey jii lay déglu nappkat yenn ñu fa tegoon loxo, 11 ci lañ toll ginnaaw fitna yëpp woon, donte commissaire ab diwaan ga ab délégation bu nappkat yi Mbour ñëw nañ fa, moom jéggal ko seen ak jéggalu mu nangul leen ko moom commissaire bu Mbour. Wàllu xibaar bokk na ci projet bi nga xamante ni moom lañ yëkkati woon jëm ci taxawal fi loi buy def ab crime léegi lépp loo xamante ni viol ak pédophilie, jàll na démb ci Assemblée nationale. Yenn ci société civile bu Sénégal ne bu nu sañoon nag ñu gunge ko ak it may gët ak doxale ci lu wér boobu loi. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal, wàllu aada ak soxna Anna Rocha. Haj Ndate Diop, ngeen baal ma, yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Président de la République, ni mu ko baaxoo ci njeextaluk at mu ne, dina yëkkati ay kaddu tey ji incha Allah 31 décembre ca kanam bu ngoonee bu 20 heures jotee dina def lu ni mel jëmee ci askanu Sénégal. Moom président de la République nag, ginnaaw kaddu yi dina am ak jano bu muy amal ak yenn ci journaliste di conférence de presse. Tambacounda, coordonnateur banqaas RADDHO ga fa, la mu yaakaar ci yooyu kàddu yi président Sall bokk na ca mu doon nag ak oyofal ci askan wi, lu ci mel ni ak niilal jëm ci yokkuteem njëgum courant gi. Ñoom waa RADDHO Tamba xam le ni sax dox ba fa ñoo lanki amal benn fan ci weeru janvier ëllëg dinañ ca bokk. Seen njiit ak banqaas ba darati nag Moussa Oumar gi.
Amul benn lay boo xam ne mën nañ ko joxe. Ñoom nag nee nañu ils ne sont pas dans une disposition de confrontation. Ñoom lu ñu wax mooy terewuñu marche, dañu bëgg daal yombal lépp. Moo tax ñu woo ñu wax ñu ñu xool itinéraire bi, d'accord ci ñu ne daal diggante kanamu gouverneur ak kanamu préfet. Yaakaar nañ daal li ñu mën a wax daal mooy marche bi c'est autorisé. Donc vraiment te ma wax leen benn affaire, ñun waa Tamba ñu war a gën a mën a xeex pour courant yi, parce que ni mu tàngi fii am na benn moment ventilo sax du doy. Boo mënoon am sax climatiseur sax moom ngay def, mais lu tax mënuñ ko def? Parce que on n'a pas les moyens. Kon bu ñu ñëwee gën ko yokk nag, da ngay gis ne ventilo yi ñu doon utiliser sax day jafe ci ñenn ñi, parce que tey boo duggee kër mën nga fa fekk benn ventilo, fekk fa cinq néeg. Kon ça veut dire que y a un problème. Te loolu lan la? Parce que dañu jàpp ne courant problème de luxe la. Kon nag war nañu mën a yërëm population yi, wàññi affaire bi, waxatuma la ñu koy yokk. Ñun daal wax ñi wàññi la ñuy wax, ak itam waxu libéré vraiment ñi nga xam ne moom lañ leen jàpp. Marche bi dañ koy def le mercredi à partir de 9h garage Kothiary. À partir de 9h bu ñu jógee garage Kothiary dañuy dem ba stop Abdou Cissokho, ñëw côté marché central, jaar Sénélec, jaar police, dem préfecture, déposer fa mémorandum.
Ñu des ak askan wi, ñu ci mel ni ñi nga xamante ni ñoom la train express régional du TER bi laal fa nu sañcee woon. Conseiller spécial bu président Macky Sall bii di Aïssatou Dieye, la mu bëgg ci président mooy ak dalal audience jëmee ci ñooñee ngir xool ak oyofal ak it ak taxawu jëmee ci ñoom. Responsable APR bi bu commune bu Pikine Ouest di it yaakaar ak gunge ci projet yi nga xamante ni moo jëm ci soxna yi ca gox ba. Ndongo Ka.
Aïssatou Dieye di conseillère spéciale bu président de la République jàpp ni nag coono gi impacté TER bi di dund lu war a ami pexe la ngir mu daal dee dakk. Mu jàpp ni nag kii di njiitu réew mi dafa war a dalal yi la impacté ngir ñu waxtaane lu nu mel. Ñun nag dañoo nekk ci banlieue bi, moo tax lépp loo xamante ne nii lu yombalal dundinu askan wi la daf ñuy ñor. Gis ngeen chantier yi, gis ngeen TER bi. Ma ciy profité di sàkku ci njiitu réew mi ngir mu daal dee dalal impacté yi, waxtaane seen i jafe-jafe. Passerelle yi nga xamante ne ni tamit war nañ koo taxawal, war naa gaaw. BRT bi tamit ñëw na ngir soppi xar kanamu banlieue bi.
BRT, la banlieue devrait avoir un nouveau visage.
Moom responsable politique bu APR bi nekkee fii ci Pikine Ouest di waxal tamit xale jigéen yi nga xamante ni dañoo toll ci am liggéey te mënuñu koo am. Aïssatou Dieye bëgg nag ñu daal dee tabax ci banlieue bi ab école boo xamante ni ñoom xale jigéen yi lañ koy jagleel ngir ñu daal dee am qualification.
Dañuy lancer benn appel le chef de l'État pour que ñu am benn institut boo xamante ne ci formation la, wàllu jàppale jigéen ñi nga xamante ne dañ fay nekk, xam lan mooy restauration, waaye diplôme bi rek moo leen.
Di manqué la. Donc ñuy ñaan président de la République ñu am institut bu mel noonu, ñu jagleel ko jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekk ci banlieue, parce que boo seetee ci organisation, boo seetee tamit ci population bi, jigéen ñi ñoom ñoo ëpp ci banlieue bi. Donc tamit dañoo organiser wu. Loolu war naa mën a tax président de la République ubbil ñu lu mel noonu, nga xam ne école métier lay doon, nga xam ne da ngay mën a génn ak sa diplôme.
Ci situation politique bi ak kujje gi, moom conseiller spécial bu président di woo nag ñi mu bokkal parti ngir ñu suubuwaat ci xeex bi, boole kook di leeral askan wi anam bi nga xamante ni moom la Macky Sall yore réew mi. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu waxtaanee ndox mi ak kër gi di Sen'Eau, moo fi wuutu léegi SDE. Sen'Eau la waa Suez tuddee kër ndox gi nga xamante ni moo leen fi nekkal Sénégal. Démb nag la ñu daal di signé contrat bi, ñoom Sen'Eau seen digg ak état bu Sénégal. Ministre bi ñu dénk ndox mi fii ci réew mi di Serigne Mbaye Thiam di leeral ak dalal xelu askanu Sénégal. Ndox mi, quantité maanaam doy dina ko def, qualité naka noonu di wàllu cellaay gi ca it yokkuteeg njëkk yeeg ñi koy wax ci wàllu ko weeru janvier du ni demee mu ne Haj Ndate Diop.
Directeur général bu SONES ak représentant groupe Suez ñoom ñoo xaatim këyit gi mandargal faatuk société bii di SDE ci kanamu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi ak assainissement. Cérémonie protocolaire bi jeex, waaye teewul nit ñiy xaar ba tey ku war a yor séddaleem ndox mi ci dëkki taax yi.
Sen'Eau, le nouvel opérateur en charge de la distribution de l'eau potable au Sénégal.
Ce bébé a maintenant un nom, le nom c'est Sen'Eau.
Sen'Eau di turu boobu société. Directrice générale bi di Jani Arnal ci kàddoom yu njëkk di jëli engagement.
Notre longue expertise internationale.
Xarañ gi ñu Yàlla may ci wàllug séddale wàllu ndox ak doxal ko ci anam yi mu gën a yéwéne, loola buñ ci àndee ak xarañteefu équipe bi ñuy fekk fii ci Sénégal ak suñuy collaborateur, nañ leen jox service bu mucc ayib.
Que vous aurez mon total engagement pour cette mission.
Serigne Mbaye Thiam, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi ak assainissement, moom ci wàllam di dalal xel yi.
Ma mën a wax parce que dégg naa ñu naan njëgu ndox bi day yokk 1er janvier 2020 bii nga xam ne Sen'Eau mooy taxaw, njëgu ndox bi kenn du ko yokk.
Ci wàllu capitalu kër gi, Sen'Eau ak groupe Suez yor 45% ya, maanaam 100 boo jël 45 ya. La ca des nguurug Sénégal séq ko ak liggéeykat yi, waaye tamit secteur privé national bi. Moom repreneur bu bees bi di dikk sénégalais yi ndox mu sell te mat, yaxanal, waaye tamit méngaleeg jamono lépp lu jëm ci wàllu installation yi. Ñii di travailleurs yi, di maanaam liggéeykat ya, mu ni ñoom ñooñu toll ci 1200, dina def kamtalaayu kàttanam ba sàmm seenu bërëbu liggéey, waaye tamit teg leen ci condition yu ñoŋ.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Commissaire Mbour nangu jéggaluk nappkat yi diwaan ga. Délégation la ñu defoon dem ca moom ginnaaw fitna ga fa woon ba lenn ci ay agent am ca ay gaañu yenn yi. Moom commissaire di fàttali rek taxawaay gi leen war ca googeeg diwaan. Ñoom police mooy taxawaayu bànqaasi nguur gu Sénégal ca la xew keroog ca Mbour it doon ak deltu ginnaaw, waaye xëy na bañoon a yokk jodd ci yëf yi. Ñoom nappkat yi jéggalu, terewul nag procureur moom di wéyal liggéeyab yoon ci wàllu déglu gi sax dina ko amal tey ci talaata ji foofu ca Mbour, jëm ci 11 nappkat yuñ ci tegoon loxo ci googeeg fitna. Abdourahmane Diallo.
Benn semaine ginnaaw bi ñu jàppante ak police, nappkat yu nekk ci Mbour daal di dem ci commissariat bi ngir jéggalu. Njiitu conseil départemental bi moo yombal daje bi, Saliou Samb.
Ñu xam ne tamit les pêcheurs ay nit ñu baax lañ, ay nit ay liggéeykat lañ, amuñu sax jotu ay violence. Erreur am na te xam nañ tam luy nation. Dama ko tam ñu xam ne nit ñi xam nañ tam luy nation de te yow vous représentez la nation. Am na ku ci wax sax ne su nekkuloon yéen sax kenn du nelaw.
Nappkat yi di jéggalu kilifa yi ba noppi di baalu tamit ci vidéo bi nga xam ni mu ngi ci réseaux sociaux yi, ñuy wone ay policiers di dellu ginnaaw. Badou Ndoye, kenn ci kilifa nappkat yi.
Lii nga xam ne mitti na fi, ñuy ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem, te di ko jéggalu ci président de la République, ministre de l'Intérieur ak ministre de la Pêche, ba si moom mi nga xam ne mooy wàllu préfet ak ñi nga xamee ne ñooy njabootu waa police yépp, ñuy ñaawlu lii.
Commissaire bi rafetlu ndaje bi. Manji bu lay daal di nangu njëggal yi ba yokk xamle ni police bés boobu wone nañu seen professionnalisme.
Yàlla defal nañu sutura, situation bi lu muy métti yépp on a su gérer, te c'est ça qu'il fallait faire, parce que police aussi rôle am mooy gunge état, waaye police warta mettre état ci situation boo xam ne état du nekk du confortable. État di jégalu wala muy jaale wala muy mettitlu wala muy réccu wala non.
11 pêcheurs yi nga xam ne nag fi mu ne nii ñu ngi ci kaso bi, ñoom ci mardi bi la ñuy taxaw ci kanamu juge bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Lu jëm ci wàllug yegg ci jigéen nag, tout tànk yi, yàkkataan ak yeneen, muy wàllu viol ak pédophilie, Assemblée nationale voté na loi bi démb jëm ci def ko léegi ab crime, di li nga xamante ne mooy tuuma gu rëy ci wàllu yoon gu la ca mën a fekk nay daan nag 10 ba 10 ati kaso ba sa diiru dund ñu tëj la ko. Loolee nag ginnaaw ak taxawaay ci penc ndaw réew mi, ginnaaw it ba mu bawoo ne projet de loi ci Conseil des ministres, soxna yenn yu société civile bu Sénégal rafetlu wat gi ñeel loi bi, di sàkku nag ci wàllu doxale gi ak li nga xamante ni mooy application ñeel texte yi ñu gën ca baax xel bu baax. Assemblée nationale ci weneen wàll it doon voté projet de loi boo xamante ni mu ngi jëm ci wàññi lépp loo xamante ni mooy njeexite ci mbuusi plastique yi ci environnement gi ak yàq gi ci. Ginnaaw wot gi, ministre bi ñu dénk environnement ak développement durable xam le ni lu jëm ci wàllu application daanaka lépp lu mu war daal, loolee nag taxawaay dinañ ko def ngir moytu yenn ci ay jëfandikoo plastique yi yàq environnement. Abdou Karim Sall xamle ko ci Assemblée nationale. Oumar Mbow nga fa woon.
Lii la député yëpp yëy yàbbi jëmale ko ci jëwriñ bi ñu dénk alam gi.
On voit des communes où il y a des dépositoires, où il y a des sachets plastiques partout, des caniveaux à ciel ouvert.
Plastique yi ci réew, ci dëkk yi, ci géej gi.
Aujourd'hui, la pollution plastique fait beaucoup de dégâts dans ce pays.
Ngir seetal réew mi ba mu set wecc, député bi di Demba Keita xam na ana fan la ñu war a jaar ngir jëlee ko fi ba faw.
Il faut que
Bu ñu naxante, pour ñu jëlee fi saleté bi, mbalit mi, mbuus yi ak gobelet yi ngeen di wax, faaw ñu demaat ci base bi, dem gis famille bu nekk, sensibiliser ko. Mbir mi foofu la.
Par rapport à cette situation.
Jëlee fi mbuus yi, kopp yi ñuy faral di naane café Touba ak mbalit mi ci réew mi, lu mën a nekk la. Ngir loole antu, jëwriñ bi ñu dénk alam gi Abdou Karim Sall kafu ci réewu ci.
Loi bu bees bi, sachet yépp sans exception la ñuy tere, muy sachet ndox, muy gobelet yi, muy paille, mooy pipette yooyu ñuy yore, assiette à jeter yi. Daan yi léegi dafa gën a tar, mooy ci wàllu li nga xam ne xaalis wala ci wàllu emprisonnement. Loolu yaakaar naa ni dinañu permettre ñu xeex bu baax.
Bés bi ñu siiwalee projet bi nga xamante ni député yépp nangu ànd ci voté ko, askanu Sénégal 3 weer rek la am ngir pare ci déchet plastique yi.
Omar, jërëjëf. Doxalin yenn yi nga xamante day yàq nag dëkk bi fii ci Ndakaaru, maire bi demoon na ba gis sax moom ne li ciy pexe mooy dem ba ci daanu ko tëddu kaso ci ñiy def lu ni mel, donte yenn ci borom yi xam-xam ci wàllu décentralisation ñoom dañu gis ne mairie bi ak yoon ak yoonal may ko pexe yu ni mel, donte ci wàllu yoonal googee sax am na nag ab code de l'hygiène boo xamante ni àdduna ca leerali Pabes Diba.
Maire bu Ndakaaru dafa bëgg ñu tëj ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañuy yàq dëkk bi. Adama Gueye di spécialiste ci wàllu décentralisation mu leeral ne loolu mënul nekk, mu leeral ne maire yi mënul tëj ndax amul benn yoon ci code décentralisation nu mu ko mayee mu tëj.
Amul benn teg au niveau de l'administration communale bu mën a wax ni mën nañu tëj nit ki nga xam ne dafa occupé. Je crois que c'est waxul ni moom dafay proposer au niveau du conseil municipal mu def délibération pour tëj kenn, parce que mënu ko, amul benn yoon bu ko may loolu, ndax moom li mu am police municipale la. Police municipale bi, li ma la wax moo ci nekk, mooy daf ciy jàpp pour cette ca même loolu am na xam ne bu fa yeggee moo représentant de l'État ñooy ànd ko def, ndax représentant mooy jiitu mu topp ci moom.
Major Alangom bu service d'hygiène ne comportement yi mu joxoñ nag code de l'hygiène nga xam ne tribunal moom moo koy atte, moom moo punir bépp dëng-dëng buñ nemmeeku ci mbir yooyu.
Environnement bi, agression yi ñu koy def, ay dépôt de ferraille, dépôt d'épure, dépôt d'épave, dépôt de gravat, musiba lay indi, day yàq wér-gu-yaramu askan wi, ndaxte wér-gu-yaramu aadama dafa dépendre ci li ñuy wax santé environnementale. Code de l'hygiène dafa prévoir comme ay délit ku jël gravat def ko ci biir mbedd bi, jël ay ferraille, jël ay épave wala nga vider sa fosse. Code de l'hygiène daf ci teg ay daan yu metti. Daan yi day dem ba 2 mois ak 2 ans d'emprisonnement, dem ba ci nag 200 000 ak 2 millions d'amende.
Ginnaaw cleaning day, seet seetal gi ak déguerpissement yi, mairie bu Ndakaar moom itam dugal na ci loxoom ba lancé opération Dakar ville propre. Mu mel ni kon mbirum cet gi soxal na lool ñi nekk ci nguur gi ak gox-goxaat.
Pabes, jërëjëf. Ñu waxtaanee gerte gi ak li nga xamante ni mooy déficit bu nu ko daal di kon méngaleeg la woon daaw. Ministre bi ñu dénk mbay mi nangu ni gerte geek ndajale mi ñeel loole ne ay doomi gerte ci këru ko diw yi, muy huiliers yi, am na cag manqué manqué ca bokk na ci li ko jur ak wujje gu teguwul ci yoon ñeel yenn ci opérateur yi boobu bitim réew. Ministre bi diggee ak yoonal di wàllu réglementation lëngoo ci nattangoom bi ñu dénk jënd ak njaay, ministre Moussa Baldé doon ci àddu.
Ci jamono yi mu doon teewee ndaje di lal ca Diamniadio, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Heure bii nii, li ñu collecté ci gerte, ñiy defar diwlin ak ñiy export ak wàllum jiw, toll na ak li ñu amoon daaw, maanaam 200 000 tonnes am nañ ko. Lii maanaam changé par rapport ak daaw, c'est que heure bi Sonacos ak ñiy defar diwlin, li ñu amoon amuñu ko ren, maanaam ñiy exporté ñoo ëppale fuuf gerte que ñiy defar diwlin. Ci wàllum jiw, li ñu gis ne mooy li ñu denc heure bii nii ci jiw, maanaam 15 000 tonnes, lu mel noonu heure bi la ñu jotoon denc. En tout cas am nañ yaakaar ne li ñu bëgg a denc ci jiw dinañ ko denc te dinañ taxaw. Jël nañu fi engagement que semaine bii di ñëw dinañ daje ak ñiy defar jiw yëpp ak ñi nga xam ne ñooy banquiers yi, xool nan la ñuy gën a dëgëral loolu. Heure bi li ñu mën a wax mooy campagne bi mu ngi wéy. Côté béykat, en tout cas gisuñu fa jàmbat. Côté huilier, c'est normal, li ñuy jot dafa néew. Dinañu xool yan pexe la ñuy, yan matuwaay la ñuy jël pour que ñoom tamit ñu mën ci bokk. Jiw mooy li ñu wax mooy par contre fi ñu gis am na ay tuuti gàllankoor, te xëy na loolu moo gàllankoor huiliers yi, mooy point de collecte am na ñoo xam ne duñ ko respecté. Ñu bëgg nag ñun nag ministère du commerce du toog pour xool nan la ñuy mën a respecté point de collecte. Loolu rek moo fi am, mais gis ñu yeneen ay gàllankoor yi am.
Nuyu Malal.
Maa ngi laa fay, El Hadj Assane.
Gerte gi gàllankoor amu ci, kon leer na.
Waaw, kon kemb gu bees am na ci marché bi.
Waaw, sekkee nag njaween yi def na ñoom maafe gi lañ gën a yaa xalaat.
Ah wallaay wallaay.
Bisimilah, ñu sport tuuti. Ablaye kontaan na, Ablaye Diop.
Tabarkalla. Nu daal di kon door, Alaaji, ak joueur africain bu war a jël Ballon d'Or ci atum 2019 bi. Aliou Cissé moom amu ci xeli mi ne yëf yi amul xaj ak seen, nanu ko jox Sadio Mané, ndax la mu def yëpp nag moom wax na ko, waaye wax na tam ci moom itam naka la ko askan wi ak waa àdduna gisee lu mu liggéey ci équipe nationale bi. Loola moo ngi ko xam ne ca Sédhiou ga mu demoon teewee génn final nawetaan. Kat doomu yooya moo ngi ko rotal ci micro Max Euclide Kamfani.
Ci Ballon d'Or africain bi, gëm naa ni que Sadio Mané war na ko mën a gagner ren, mais xam naa su ma waxee loolu ñëpp dañuy ne parce que sama boy la wala sama joueur la, mais déedéet, du loolu. Je pense que tey bu ñu xoolee performance su 2019 yi, wax dëgg Yàlla, je pense que Sadio def na loo xam ne tey war na mériter Ballon d'Or sax France Football ak sama Ballon d'Or africain. Ballon d'Or africain bi nag du ci final rek. Ñu bëri dinañ ma ne ni que Mahrez dem na final, dëgg la, waaye mais Mahrez dem na final, Sadio Mané dem na final, Mahrez gagné na final bi, mais après final boobu tamit gis nañu ni que Mahrez mi ngi woon ci banc bi Manchester City, Sadio Mané mi ngi doon continuer di perforer, gagné na Coupe du monde des clubs il y a 2 semaines. Donc yooyu yëpp mën naa wax ni que ay argument yoo xam ne la, mën nañu wax ni que ren dëgg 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 Mané mérité na ko. Man sama jëmmu bopp, comme nu ma ko waxee rek, foog naa tey ku am joueur boo xam ne gagné na Ballon d'Or, wax dëgg Yàlla, entraîneur bi war na ko war a mën a gagné. Waaw, mais pour être sérieux, foog naa tey en fait meilleur entraîneur, mën naa wax ni que reconnaissance la rek. Waaw, reconnaissance monde football bi la, reconnaissance corporation football bi. Donc reconnaissance boobu gëm naa ni que am naa ko sama réew, reconnaissance boobu am naa ko ci continent africain bi, am naa ko sax sur le plan mondial, parce que bi ñu demee Coupe du monde maa fa nekkoon seul africain foofu, l'entraîneur le plus jeune, te foog naa ne Sénégal tam lu mu fa wone wone nañ fa loo xam ne dal na xel. Donc gagné ko ñàkk ko gagné, mën naa wax daanaka du loo xam ne problème la ci man, defuma ci fixation vraiment. Lu ma gën a am solo mooy que maa ngi def sama liggéey te maa ngi koy def nu mu ko waree.
Keneen itam def nañu lu mu ko waree mooy waa Demba Diop FC. Démb, ngir jeexal ñeenteel bi journée championnat Sénégal, dañoo fubal ak waa Amitié ba noppi daan leen 1-0. Loola mooy tax sax ba fi mu toll nii daal di kon xaw a sore ndi tuuti boobule zone rouge ci Ligue 2 bi nag. Linguère bu Ndar moom ak EJ Fatick ak waa Thiès FC ñoo nekk ca podium ba. Amitié ak waa Port ñoom ñoo nekk ca Mbaba Dara ya. Port googa ñu tudd léegi ak waa Snaps Excellence di ñaari équipe yoo xam ne ñu ngi nekk ci Ligue 2. Port moom nekkoon na fa daaw, Snaps moom itam daaw la fa jógee ñëw ci li nga xam ne moo di Ligue 1. Waaye ñaari équipe yooyu ñoom daanaka noo bokk àtte ndax amaguñu ndam. Lu tax nag jafe-jafe yi, gëstu bi ak tontu li ñu déglu ci Abdou Diouf Junior.
Club bu Port Autonome bu Dakar mu ngi ci ay jafe-jafe, ñoo féete ci suufu classement bu Ligue 2. Alimal mi leen di tàggat di xamle ne xam na jafe-jafe yi fa mu féete.
Problème Port mooy efficacité bi des na ci kanam, sunu défense bi des na parce que dañuy encaissé but ci deux rek la ñu dugalagum. Meilleur buteur depuis des années moo nekkoon Port, man fa laa fekk daaw, un buteur boo xam ne comme El Hadj Amadou Sall manqué nañu.
CNEPS Excellence bu Thiès moom ren jii la yéeg Ligue 1. Ñeenti bëccëg ngi nii ñuy football, amul benn boo xam ne am nañ ci ndam. Gawsu Dramé mi leen di tàggat nee na ñàkk expérience moo leen dal.
On s'était dit que dañuy ñëw xool leen moo fi xew d'abord pour xam fan la ñu teg suñu tànk, parce que équipe bi, c'est vrai que nii mu mel nii mi ngi résister, mais expérience bi daf ci manqué. Apprentissage bi nag moom métti na trop parce que CNEPS mosul def bi façon championnat, joué quatre matchs amagul victoire, loolu guléet la ci CNEPS.
Jafe-jafe CNEPS Excellence bu Thiès bokk na ci na muy doxalee ak i joueur am. Gawsu Dramé.
Dinañ ko joyanti nag. CNEPS dafa am particularité que bu CNEPS doo ci gis joueur bu rasto, doo ci gis ku criss cross, doo ci gis ku takk ay jaaro, parce que ñun dañoo soxla préparer nit ki ba pare
Soog a préparer footballeur, il faut ñu xam kër gi, ñu mën leen a récupérer waat, ñu dellu si. Looloo tax ñun suñu kii xaw a jafe.
Joueur Port yi moom, ñàkk am ndam daf leen indil tiitaange. Ali Mal di wax ni faaw rek mu joyanti.
Di entraîner waat, di jox joueur yi confiance. Boo pertee benn ñaar, confiance bi day manqué. Des fois da ngay fubal sax tiit ne damay perte ko, comme démb dal nañu.
Port autonome bu Dakar ak CNEPS Excellence bu Thiès bokkuñu championnat. Li ñu bokk lenn la, moo di bi yëf yi dooree ba léegi, ñeenti match ku nekk football nga ko, amul benn yoon boo xam ne am nga ca ndam.
Xëy na bu nu defee njàngat li ci bés yi di ñëw mu gën a nooy, ndax bés bu ne ci àdduna ak la cay xew. Ñii itam bëgg nañu dëgg-dëgg seen jafe-jafe yi dakk, muy waa Pikine ca Ndar. Foofa nag, alaaji, lu toll ci 70,000 doomi aadama nooy yeewoo ca gox ba, mooy gox bi ëpp nit tubarkalla macha Allah ca Ndar. Waaye gëstu nañu daal seet ba gis ni amuñu wenn pàkk woo xam ni gone ya dees cee mën a yëngu mbaa ñu caa tàggatu. Loola kon tax na ba ñu daal di amal ab ndaje démb nii nag, jot na ñu daal di leen sëkkal benn pegg ci dex ga ngir nag nu mën faa def ay jumtukaay yoo xam ne ndaw ya dees ci mën a tàggatu, ndax ne suñu bëggee def loola dañuy toltalaani ba boori Médina Course, te loola ëpp na, donte Médina Course soriwut Pikine. Kon njàmbat leneen a ngi nii bu ñu fekk si njàmbati waa Ndakaaru ak yeneen i diwaan ci réew mi, maanaam stade daal. Rafetlu nañu ko.
Am na solo, am nañ ci sañ-sañ.
Waaw, am nañ ci sañ-sañ.
Journaliste bay wax wala ndar-ndar bi?
Non, journaliste bay wax.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu culture bi, ànd ak Haj Ndate Diop.
Daleen ak jàmm. Doomi Sénégal la, woykat la, mi ngi fekk baax ca Casamance. Moom nag Kora lañ ko gën a xamee. Turam di Lamine Sissoko, moom ma ngay dund ca Suède. Waaye moom dafa tànnum réewam di Sénégal ngir ñëw génnee fi ñeenteelu ko albumam. Album boobu mu duppee ko Sunu Jazz. Jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi fii ci Ndakaaru, Omar Mbow.
Lii di kora de koy fowe. Mu nekk originaire bu Casamance, Lamine Sissoko ci famille géwél bu rëy la bokk. Bi ñu sukkandikoo ci moom, lii di kora ci deret bi la nekk.
Képp kuy doom muy jëwel tey, Yàlla daf ñu ko jox, ñu war koo jàpp ñaari loxo, war koo yóbbu fi nga xamante ne suñu maam yi yóbbuñu ko fa. Donc moo tax tey ma nekk ci dëkk nasaraan yi, may liggéey pour jéem a yaatal mbir yi, jéem ci uti xam-xam aussi.
Daanaka xamuñ ko fii ci Sénégal, waaye dafa di ku siiw ca bitim réew. Pour ñeenteelu albumam bi mu tuddee Suñu Jazz, def si def ay sonorité ak ay thèmes yu wuute ngir am public fii ci Sénégal.
Thème yi ma développé mooy jàmm. Dëgg la, jàmm baax na ci réew mi, mais bu xol yi amul jàmm rek du dem. Dama delloo njukkal suñu grand frère, suñu mag bu gaañu, Solo Sissoko. Dama ñëw fii parce que sénégalais laa comme ñëpp. Ma génnee sama album fële ci dëkk nasaraan yi, lu tax mënuma am public fii? Donc moo waral ma ñëw fii.
Ginnaaw présentation albumam bi, Lamine Sissoko dafa fas yéene dem fu mu cosaanoo di Ziguinchor. Foofe nag dafa rek bëgg a tàggat xale yu am talent yi.
Rijana moom tamit ab woykat la, ñu gën ko xam ci turam di Fatoumata Diary Fall, ñu koy dàkkantele sax la Niadié d'Afrique, di maanaam perle bu Afrique. Moom it génne na albumam bu njëkk, di ab album bu mu duppee Delta. 12 ci ay titre ñoom ñoo ci nekk. Rijana.
Album bi mu ngi tudd Delta, muy premier album bi. Ñu ngi ciy fekk nag 12 titres ya nga xamante ne maa ngi ko woy ak ay ndaanaan yu mag, ku mel ni Matador, ku mel ni Mao Sidibé, un Américain bu tudd Macha ak sama grand frère Ibrahima. Ñu ngi ciy gis sonorité yu bëri, ñu ngi ciy gis it thèmes yu bëri yu ci mel ni lépp luy laal en fait Afrique, lépp luy laal jigéen, surtout jigéenu Afrique. Ñu woy ci woy yu demee noonu comme jigéen, comme bett nga ma, muy vraiment wax ci jigéen ak yelleefam, mais aussi ñi ciy wax lépp la nga xamante ne day woo ndaw Afrique ñu dellu si waat ci seen pays, ci seen gox, ku ci nekk booloo doon benn, liggéey suñu continent ba ñu séntu ko fi ñuy séntu yeneen yi.
Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, di leen ñaanal atum jàmm.